Délégation bi nga xamante ni moo jóge ci le président de la République,
Continuer mooy
jóge ci nga xamante ni mooy le premier ministre. Kon le doyen Samba Diaw, l'infatigable pionnier, nee na ka ko jiite
ki ko jiite mooy le ministre Moussa Balla Fofana,
nee na mooy le ministre Moussa Balla Fofana, ñëwoon na fi.
ministre de l'urbanisme
Ministre de l'urbanisme
et des collectivités territoriales,
et des collectivités territoriales, nee na ñëwoon na fi, Nee na daa ñëwaat.
ñëwoon na fi, daa ñëwaat. Monsieur Ibrahima Sy,
Monsieur Ibrahima Sy, nee na ministre de la santé et de l'action sociale.
ministre de la santé et de l'action sociale. Madame Khady Diène Gaye,
Madame Khady Diène Gaye, moo yore jeunesse, yore culture, nee na yore sport.
moo yore jeunesse, yore culture, yore sport, mu ngi nii toog.
Nee na mi ngi nii toog.
Alioune Dione, ministre de la microfinance,
Nee na Alioune Dione, nee na ministre de la microfinance, Nee na mi ngi nii toog.
mu ngi nii toog. Mouhamadou Samba Djim,
Nee na Mouhamadou Samba Djim,
ministre conseiller du président de la République.
Nee na ministre conseiller du président de la République, mi ngi nii toog.
Adjuma Sow,
Nee na Adjuma Sow, Nee na ministre conseiller.
ministre conseiller. Le gouverneur de la région de Louga,
Nee na le gouverneur de la région de Louga di doom ci kër gi.
le préfet,
Nee na le préfet du département de Kébémer.
le sous-préfet, le directeur des affaires religieuses,
Nee na le sous-préfet. Nee na le directeur des affaires religieuses.
Djim Dramé, mu ngi ci délégation.
Nee na Djim Dramé. Nee na mu ngi ci délégation bi.
Présenté nañ ko léegi si
Nee na présenté nañ ko léegi sëriñ bi.
Délégation boobu,
Nee na délégation boobu, nee na ak ñi nga xam ni
ak ñi nga xam ne ñooy cabinet ministre Moussa Balla Fofana,
nee na ñooy cabinet ministre, nee na ak cabinet Nee na ñoom ñëpp ñi ngi ci teew.
ak cabinet yëpp ñu ngi fi. Ak chef de service yëpp,
Nee na ak chef de service yëpp.
commandant compagnie gendarmerie,
Nee na commandant compagnie gendarmerie.
ak waa police, ak les autres services
Nee na ak waa police. Nee na ak les autres services.
du département, de la région, ñoom ñëpp ñu ngi ci délégation
Nee na du département, de la région. Nee na ñoom ñëpp nee na ñi ngi ci délégation bi.
Li ko jiitu nag,
Nee na la ko jiitu nag,
avant ministre di jël kàddu,
nee na avant ministre di jël kaddu, nee na CRD bi,
CRD bi, bi nga xam ne gouverneur moo ko jiite,
nee na bi nga xamante ni gouverneur moo ko jiite, nee na avec tous les services, nee na ànd ceeg préfet bi, Nee na seen matuwaay yépp jëloon nañ ko.
avec tous les services, ànd ceeg préfet bi, seen matuwaay yëpp jëloon nañ ko. Booba xamuñu woon sax ne lii dana am.
Nee na booba nee na xamuñu woon sax ni Ni lii dana am.
Waaye lii bi mu wàccee suñu kaw tamit,
Nee na waaye lii bi mu wàccee ci sunu kaw it,
ñoom tamit ñu jotaat yeneen ndigal,
nee na ñoom it ñu jotaat yeneen ndigal, nee na takkaan seen ndigg, nee na ñëw ci xew-xew bi,
takkaat seen ndigg, ñëw ci xew-xew bi, di ko ànd ak yéen.
Nee na di ko ànd ak yéen.
Ci loolu, lépp luñ ca def, dem na ca kaw, ba ca président de la République.
Nee na ci loolu, nee na lépp luñ ca def, nee na dem na ca kaw, Nee na ba ca président de la République.
Moo yónnee nag tey cette forte délégation.
Nee na mooy yónnee tey jii nag Nee na cette forte délégation bii.
Ndax délégation daana am, waaye boo gisee li mu ministre yi,
Nee na délégation daana am, nee na waaye boo gisee limu ministre yi, nee na nga xam ni nee na président Nee na fonk na réew mi.
nga xam ne président fonk na lii. Fonk gi nag da cee bokk.
Nee na fonk gi nag Nee na da cee bokk.
Waaw, loo bokkul ne nii rek la mën a mel.
Nee na loo bokk lu nekk, Nee na nii dong la mën a mel.
Kon na ngi jox parole chef de la délégation, mu jotal njaalu président de la République, l'ensemble du gouvernement, nga xam ne dafa tënku ci loxoy le Ousmane Sonko.
Nee na kon ñi ngi jox parole nee na chef de la délégation, nee na mu jotal njaalu président de la République, ak l'ensemble du gouvernement. Nee na nga xam ni nee na dafa tënku ci ci loxol Nee na le premier ministre Ousmane Sonko.
Ñu jox ko kàddu.
Nee na ñu jox ko kàddu.
Kàddu yi nag doon kàddu yi yónnent. Président moo samp délégation bi, sant ñu tey ñu ñëw ci yow mi sëñ Moustapha, sëñ Bassirou, andil ko njaalam. Ñuy sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu yombalal ba ñu yegsi fii tey ci béréb bu sell bi, ci nit ñu tedd ñi, ci bés bu màgg bi. Jël njaal li nag fas yéene koo teg sa loxo. Président boole ko ak ay ñaan, di ñaan suñu borom di yàlla na fi géej, di ñaan tam bés bi lépp luñ fi ñaan yàlla na ko suñu borom na, ndax xam na taxawaayu bés bi ci yoon wi.
Xam na kuy Maam Cerno ci yoon wi, xam na kuy moroom da borom daaru ci liggéey bi nga xam ne Cheikhul Khadim liggéeyal na ko réew mi, liggéeyal ko boroomam, mu doon loo xam ne tey ñun ñëpp ñu ngi ci jariñu, ndax diine dafa am solo ci lépp lu nga xamante ne nii nit mi ngi koy yëkkati. Président de la République, chaque fois événement am ci këru diine, muy lu neex wala muy lu naqari, waaye lépp doon lu ñuy sante suñ borom, dafay am yéene wane ne mi ngi seen wet, que moo bokk ak yéen naqar wi, que lépp loo xamante ne nii war na, incha allahu rabbi daan ca dogu góorgóorlu ci ba am ci seen ak cant. Ndax kat nit koo xam ne nit du la cant, suñ borom du la sant. Askan wi rek moo ko ñor, te lii dafa bokk ci li nga xam ne dafa sori ci ñun sénégalais yi, mooy sunu diine, sunu tarixa, sunu kilifa yu baax yi ak yoon yu jub yi ñu rëddal, mu yoon yu nga xamante ne ni buñ ci jaaree, waxuma la àllaaxira, waaye sunu àdduna dina doon lu ànd ak cant lu bare bare. Président, dañ ko dénk réew, te réew ku ñu ko teg sa ndodd, teg nañ la lu diis. Te defar réew nag mënoo koo def te nit ñi ne ci réew mi defar, te lii defar nit ñi mooy sunu diine, lii defar nit ñi mooy sunu yoon, suñu tariixa yi, suñu njàngale mag ñi. Looloo tax ñu daan dinañu dimbale ñun ci liñ ñu sas, waaye dina doon lu nga xam ne dina yombal lépp lu nga xam ne yëkkati nañ ko. Ñuy nag profiter ci bés bii nga xam ne bésu barke la, di la ñaanal yow mi nga xam ne yaay kilifa kër gi, di kilifa ëtt bi, di ñaan mu kilifa bu mag bi fi bàyyeekoo, fa mu jëm gënal ko fuuf fa mu jóge. Waaye fee mu ne, ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne amoon na ko ay naal ci dëkk bi, amoon ko naal ci njaboot gi, te su ma ne njaboot gi, njaboot gislaam yépp laa boole, te ku ko xam xam ni mu meloon ci njaboot ak bëgg dëkk bi ak bëgg ci mbokk, bëgg toppatoo mbokk ak toppatoo taalibe yi. Yéene boobu mu amoon, ñu ngi ñaan sunu boroom yal na la Yàlla dimbali nga ànd kook njaboot gi yépp, ñu yeggali ko ci naalu xalifa gi nga xam ne moom la ñu suñu borom tegal, mu nekk ku mot li mu doon. Seete nañ ko ñaari yoon, waaye saa su ne bu ñu toogee moom, ah, borom daaru day bàyyi na fi, andi na fi koo xam ne mot na bu baax a baax a baax lañ ko doon doy. Su weesoo loolu, bés bii nga xam ne bésub ñaan la, ñu ngi sàkku si yéen ngeen ñaanal réew mi, ñaanal président de la République, ñaanal premier ministre, gouvernement bi, ñaanal sénégalais yépp ngir xol yi yépp ànd doon benn, ñu gën a ànd, gën a sàmmante, gën a dimbalante ngir réew mi gën a mën a tegu ci lu nga xam ne day am njëriñ ak jàmm ci kaw ñépp. Kàddu yi munta sori ndax waxtu wi daanaka dugg na, te li gënoon a am solo ci wax ji, suñu mag ju baax ji wax na ko ba noppi. En tout cas daal, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi feddale kóllëre, di feddale yéene ak di feddale taxaw bi mu fas yéenee taxaw ci wetu diine, taxawu diine, ndax xam na ne loolu moo ñu mën a dimbale fii sunu àdduna, dimbale ñu ci àllaaxira. Lii moo doonoon kàddu yi. Ñu ciy tuub bu dee am na lenn lu ci dëng, ndax yónni moom yónnent moom dafa xaw a jafe, waaye lépp lu si jub ñu sante ko suñu borom mi nga xam ne mooy jubal làmmiñ yi. Di ñaan bés bi Yàlla def si barke, ñu màggal kook jàmm. Lépp luñ fi ñaan, ñaanal ko fi bàyyi ko, Yàlla na ko Yàlla barkeel, ful ko, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxoom, te lépp lu ñu naanoon Yàlla sottil ñu ko. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Turu Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk ci bopp njabootu Sëriñ Bassirou Anta Niang ak mbooleem ay rakkam yépp. Bu ñu ci waxee Sëriñ Xaadim rek, mel na ni njaboot yépp a ngi ci biir. Bu ñu ci waxee Soxna Maymuna mi mag ci jigéen ñi, mel na ni njaboot gi yépp a ngi ci biir. Ñoom ñépp ñi ngi leen di nuyu te di la delloo ab nuyoo ci ki la fi yabal, muy président de la République di Bassirou Diomaye Faye, Ak premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem membre gouvernement bi yépp, njaboot gi yépp, ñu ngi leen di nuyu tey am mbégte bu baax ci ñëw gii ngeen ñëwaat fii ci Darou Mouhty, dikk fekk ko fii ci Darou Mouhty, te ñëwee fi ci ñaari tànk. Tànk benn bi mooy bis bii nu nekk tey, mooy bis bi Seexul Xadiim ñibbisee woon te dajeeg rakkam ju tedd ja Cheikh Ibrahima Fati, mu woolu ko ca Ndar, mu daje fa ak moom, mu laaj ko lim ko dénkoon, sëriñ bi wax ko li mu wuti woon. Ñoom ñaar keroog ba ñu dajee, jataay bu metti bu tiis, waaye jataay bu neex la, daa boole ñaari jataay yépp. Ndax mag ñi ko fekke nee nañ jataayu daanaka ci suba gi la bañ julligee ba noppi, waaye dañuy gis léeg-léeg Sëriñ Touba ak Maam Thierno seeni kanam ñagas lool ba nga xam ne ñii am na lu leen naqari. Léeg-léeg nga gis seeni kanam ratax lool ba nga xam ne ñii am nañ mbégte. Mag ñi jàngate ci ne xëy na lu metti la mu ko doon jànkoonteel, su koy nettali Maam Thierno dana waral ñagas ñagasu kanam yi, waaye la ko Yàlla baaxee ba may ko ko, su koy nettali dana waral kanam yu bég yi. Ba mu noppee mu tegal ko ci ay kàddu yu am solo, ne ko Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xat wa faa, mooy matale nga mbooleem luñ la dénkoon de matale nga ko. Tegal ko ci ay kàddu, Cheikh Abdoul Khoudous daana ko wax ne ko am naa yaakaar ci ne su fekkoonte ne yaa demoon ma toog nii nga ko mane duma ko wane. Kon loolu wane ne kañ doon dénk ak ka ko doon dénk mooy kay dafa dem doon jàmbaar ba lim bëggoon lépp mu am ko, waaye kim fi bàyyi doon jàmbaar ba lim fi fekkoon lépp dara yàquwut. Ndax su fekkoonte ne sëriñ bi dafa dem te dara doxut foofa, dara baaxut ca lam doon def, kon bu ñu dikkee dara du fi am. Waaye su delsi woon fekk lépp yàqu, sëriñ bi booba mag la, bala koo tabaxaat Yàlla rek a xam kañ lay doon. Kon ñaari jàmbaar yooyu mooy ñaari mbégte yooyu nga xam ne ci la Sëriñ Fàllu Mbàkke indi màggal gii tey ñu di ko màggal. Kon mu mel ni tànk bu njëkk bi, tànk boobu mooy li leen fi indi tey muy màggalu Daaru Muxti. Beneen ba ca des mooy tànku siyaare si jëmm ju tedd jii nga xamante ni moo nekkoon ci bopp njaboot Cheikh Ibra Faty, tey ab jullit di jaamukatub Yàlla, di muritub Sëriñ Tuubaa bu dëkk, bu gëm Sëriñ Tuubaa te wóolu, di ko nekkaloon Sëriñ Tuubaa te wóolu, di koo xam ne ay waajuram ci jaamu Yàlla ak liggéey rek lañ ko yàq. Réew mii nuy nekk mësu koo génn lu dul dem aji mag, mësta génn fii mu nekk, te lu mu fi mas a soxla fekk si na ko fi. Ndax ci ak nekkam soxlawul dara lu dul luy jëmmal Yàlla. Bokk na ci béréb bee ngeen dem te visité ko muy jumaa ji. Keroog bi mu njëkkee nekk xalifa, laata muy joxe dépasse su këram, woote ne jumaa ji ne nañ ko defar ba noppi. Woote ci muy jumaa joo xamante ne ay milliards la. Lancé projet bu njëkk bi ci 2020 bi, waaye ba mu ko lancé léegi kenn mësta dégg mu jël ab rajo wala mu jël ab woote ci ne nañ ma indil ngir ma defar jumaay borom Daaru Muxti. Keroog ba mu ko wootee woote bu njëkk, ku ca barkeelu la nga ca barkeeloo woon ba léegi woote waatut ne da ngeen ma indil aw sas wala mu laaj ne nañ def ci jumaa ji. Te booba ba léegi jumaa ji taxawu. Te ba bis bi mu génnee jamono, ba bis bi nga xamante ne ci la génnee ci àdduna, li fi nekk mu bàyyi ko fi ci loo xamante ne ci compte borom Daaru Muxti la ñu war ko def ci jumaa ji, am naa yaakaar ci ne mën naa àggale jumaa ji ba mu mel ma ngi fii ci kër gi yoo xam ne am na ci ñoo xamante ne bu ñu dépassé tey bu subaa du ñu dépassé.
Kon loolee bu ko àdduna ñoroon mu def ko ci àdduna. Te laata muy defar jumaay borom Daaru Muxti jooju di ko woote fii ci biir dëkk bi, sanc na fi ab dëkk boo xamante ne ñu di koy wax Touba Tawfeex, taawam bu baax bi di Sëriñ Moustapha ak i rakkam, kenn ku ci nekk am na fa kër ñu dëkk fa. Defar na fa jumaa joo xam ne lam ca def ëpp na 80 millions, mi ngi fii ci dëkk bi. Te mësta woote ci rajo, mësta woote ci télé, mësta woote fenn di ko laajal aw sas. Ba bi mu fi waaj a jóge matagul at ak nangam, wutlu na ab dëkk fii ci biir dëkk bi, fii booy dem Touba, ci yoonu Touba bi boo génn dëkk bi fi dëkk bi yam, gorlu na fi loo xamante ne daanaka ëpp na 1000 hectares yoo xamante ne natt nañ ko ba mu noppi, te la mu ci jublu nee na laaju ci benn dërëm, jaayu ko kenn, ku soxla ñu jox la ko ngir ñëpp mën a am ay dëkkuwaay. Loolu rek a tax mu natt. Boo génnee Touba jëm fa da nga gis natt bi. Kon jaamu Yàlla goo ko ñoroon, monsieur le ministre, boo geesoo fii ci sa ginnaaw matul 5 mètres da nga gis jàkka joo xam ne jàkka ji moo ko daan jiiteel boppam. Fu mu mas a dëkk fu ne jàkkaa fa nekk mu di ko jiiteel boppam. Ba bi mu tëlee lay door di jullee ci biiru néeg, waaye lu dul loolu mooy jiite jàkka ji. Kër gii ngay gis bu jant bi masaan so da ngay yaakaar ne ak màggal la fi xew. Li fi nekk ëpp na junniy nit yoo xam ne seeni dépense ci moom la aju. Kenn ku nekk bu ñu ñëwee, ngóor si nekkoon ci moom mi ngi nii toog di bëkk néegam, di xale bu ndaw di Basiiru Jóob, mee moom lay bataree xaalis bi mu di leen ko séddale bu timis jotee. Ñii 200, ñii 300, ñii 2000, ñii 3000, ba ñëpp jeex ñu dem. Te bis bu nekk la, du àjjuma ju ne, bis bu nekk lañ koy def. Kon moom Yàlla rek la fi nekkaloon, waaye yii nit la fi nekkaloon di leen dimbale, ndax da doon yar nit ñi, di yar taalibe yi ba du ñu baj baji, du ñu rëg-rëgi, ba kenn ku nekk mën leen a jiite. Kon tey su la président de la république yabalee nga ñëw jaale si ko, danañ ci am mbégte lool. Serigne Moustapha ak njaboot yépp danañ ñaanal président de la république yan bu diis bii ko Yàlla yan, sunu borom woyafal ko ba li ci réew mi yaakaar ak yaakaar bi ñu ci am mu am ko te amee ko nam ko bëggee. Waaye danañ ñaanal it njaboot gi la bokk, ndax fii Daaru Muxti dafay am ab cër, wax naa la ko, cër bu rëy rëy. Keroog sa suur bu njëkk bi nga ñëwee fi wax naa la ko, ma ne la Daaru dafay am ab cër, te cër bi cër bu rëy rëy la. Cër boobu nag Serigne Moustapha ak njaboot gi danañ ko ko ñaanal ba sunu borom woyofal ko ba li ñu bëgg ci moom mu amee ko ni mu ko bëggee. Bu loolu jeexee nag, la ca des kàddu yi Serigne Khalid Mbacke lay doon, moom borom Daaru Muxti bi nga xam ne moo fi nekk xalifa borom Daaru tey. Xam naa mën naa am ba nga fa demee jottali na la ko, wala kat, waaye kàddu yi Serigne Bassirou Abdou Khoudoss lay doon, mën naa am jottali na la ko. Waaye nag ginnaaw nesiiru sëriñ bi la woon, Serigne Moustapha dana la ko fàttali. Dëkk bii de ci jamono yi weesu mayoon nañ leen loo xamante ne ci ab xilaafam lañ ko ko maye woon, muy corniche bii war dëkk bi, muy yoon wii nga xam ne moo jógee ci dëkk bi dem diiwaan Silla, te muy seexu borom Daaru Muxti di sëñ ma paati dëkk fa, ak tali bii nga xam ne moo jógee Daarul Rahman bu Sëriñ Fàllu Asta Jeey te dem ba Madina ba yabal. Jotoon nañ ñoo jox ay kayit yuy wane ne may nañ leen ko. Corniche bi sax tàmbali woon nañ ko, xëy na liggéey bi dañ koo bloqué, xamaguñ lu tax ñu bloqué ko. Waaye ginnaaw nesiiru sëriñ bi la woon te daf ko bëggoon a dimbalee waa dëkk bi, ñi ngi la koy fàttali, nga fàttali ko président de la république ba lu ñu ci gën a mën a taxaw, ndax dëkk bi seeni njaboot a fi nekk. Wax naa la ko démb ne la élection yi bi mu ñëwee fii Daaru Muxti 100% la fi état am. Dëkk bu mel noonu nag ku fa am ay militants yu mel noonu, am fa sëriñ su toll nii, war nga leen a geesu te taxawu leen ba li ñu bëgg ñu am ko, ndax njaboot gi yéen lañu àndaloon. Kon ñi ngi sant mbooleem yéen ñi nga xam ne àndandoo ngeen yépp, di la seereel benn cant boo xamante ne mënuñu koo ñàkk bañ a wax, ndax sëriñ bi moo ko ko santoon, muy gouverneur de la région de Louga. Mi ngi nii toog. Bi mu agsee sëriñ bi la def muy baayam, def ko muy sëriñam, def ko muy léppam. Keroog bi mu njëkkee ñëw fii, sëriñ bi kaamilu alxuraan la ko jox, ne ko kaamil bi ak sijaade gi dee ci toog di jàng ak di julli. Moom la def këram di ci jàng ak di julli. Te dëkk bi ba mu fi nekkee ba léegi Lépp lu sëriñ bi masaar soxla, xaaru ci ministre, xaaru ci président de la République, taxawal ne ko ni mu ko bëggee. Kon ñu seereel la ko ci sa kanam ba nga xam ne li ngeen ko fi tegee liggéey boobu mi ngi ci. La ca des mooy waaw, kër borom Daaru Muxti gi ñëw nañ fi ba xool ko lépp. Am nañ yaakaar ci ne balaa kii bi keroog waa ji ñëw na fi ba xool ko, am nañ yaakaar ci ne balaa noppi. Te loolu gouverneur bi ma la doon seedeel càtt yi léegi moo ñu ci dimbale, ndax moo fi ñëw ne ma Sëriñ Mahmoudan, liggéey bii de xaw ma ku ko doon liggéey, waaye xam na ne liggéey bi tegewul ci yoon. Ñu àndandoo saytu ko ba la ci yàqu woon yëpp jox nañ leen ko, ba yéen tam def ngeen ci ak matuwaay bu am sëkk, ndax yabal ngeen fi ndaw xool na ko ba ne li ci yàqu woon ak li ci war a def lépp dañ si ko réparé defar. Kon loolu suñu xol sedd na ci bu baax a baax. Kon daal ñu ñaanal leen jàmm, lu mel ni Yàlla fi gëj. Di leen wax ne jëmm ji fi jóge daal am nañu yaakaar ci ne ku taasu ci barkeem lu ne mën nga ko am, ndax nekkaloon na Yàlla te Yàlla nekkal na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkalla, macha.